Bépp sant ñeel na Borom bi subhanahu wa taala, Borom bi nga xam ne moo bari yërmande, Borom bi nga xam ne moo màgg si li nga xam ne mooy nguuram, yaatu lool te rafet. Moom Yàlla subhanahu wa taala, si bépp jëfam day rafetal. Mooy buur bi nga xam ne moo nekk te amul dara loo xam ne ànd na ak moom Borom bi subhanahu wa taala, te musuta deñ salam nekk moom Yàlla subhanahu wa taala. Xewali Borom bi ak muccaam yal na ñeel ka nga xam ne mooy suñ njiit. Kooku noonu mooy Muhammad, jaami Yàlla la te ndawam la tam, te tam yonentam la. Mooy yonent ba nga xam ne moo am xam-xam te kenn jàngalu ko. Xewal Yàlla ak muccaam yal na ko ñeel moom ak waa këram yi ak saxaaba yu sell yi ak képp koo xam ne topp na yoon bam xala di ko doxee ba bés bi nga xam ne dinañ feyante bor. Yal nañ ko Yàlla yombalal. Gannaaw loolu noonu, yéen jaamu Yàlla yu tedda yi, Yàlla subhanahu wa taala ngee wax te jógewu di wax. Mu ne la nga xam ne mooy jëf ju baax, laysal birra an tuwallu wujuhakum. Jëf ju baax emut rek si li nga xam ne mooy Allahu akbar, Allahu akbar, di jublu fa nga xam ne mooy penku ak sow. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al mashriqi wal maghrib, walakin al birra man amana billahi. Waaye la nga xam ne mooy jëf ju baax mooy lan, yéen jullit yi? Mooy képp koo xam ne dafa gëm Borom bi subhanahu wa taala, ba pare daal di gëm wal yawmil axir ak bésu penc, mu daal di gëm bépp malaaka, mu daal di gëm tam wal kitaabi ak la nga xam ne mooy téere yi nga xam ne wàcc nañ. Téere bépp téere bu musa wàcc sa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wara balaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw, bépp téere bu musa wàcc war nga ko gëm. Tawraat, Injil, Zabur yëpp ak Alquran bi. Mu nekk loo xam ne tam wal masakina wa nabiyina ak bépp yonent boo xam ne mus na fee jaar, jóge si Adama ñëw ba si ki nga xam ne mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, da nga ko war a gëm. Wa atal maala ala hubbihi, waaye nag di joxe si li nga xam ne mooy alalam, alalam ba nga xam ne daf ko soppa, mu daal di si joxe dimbale ñi nga xam ne ñooñu noonu dañu néew doole. Waaye sooy dimbale, fan la moo commencé? Zawil qurba, mbokk yi nga xam ne ñoo gën a jege. Su fekkee ne da ngaa dimbale, commencé fa nga xam ne ñoo la gën a jege. Waaye su fekkee ne yaa nga am ñoo xam ne ñu nga daal di am problème, ba pare ñu nga sonna, nga daal di leen bàyyi di dimbale ñeneen, su boobaa sa ngëm benn des na. Waaye waaw, mu ne soo dimbale ña nga xam ne ñooñu noonu ñooy mbokk yu jege yi, mbokk yu gàtta yi, wal yataama, ak ña nga xam ne ñooy njirim yi, ña nga xam ne ñooñu noonu fi mu nekk nii, seen baay yi nekkaatuñ fi te amul kenn koo xam ne dina leen mun a taxaw. Mu ne ñooñu noonu tam nga daal di leen dimbale. Wal masaakiini, ak ña nga xam ne ñooy miskin yi, ña nga xam ne ñooñu noonu lañ am, doyu leen ba waaye rus nañ pour daal di dem ñaanatu si yoon bi. Wabni sabil, ak ña nga xam ne ñooñu noonu yoon daf leen dogu, ñu nga nekk si yoonu Yàlla, yoon boo xam ne yoon bu sell la, waaye yoon daf leen dogu, nga daal di leen dimbale. Ñi ñëpp dañ nekk ñoo xam ne war na pour jullit ñu daal di leen dimbale. Wasaa'iliina, ak ña nga xam ne ñooñu noonu ñooy saraxtukat yi. Wa fi riqaabi, ak jaam yi nga xam ne ñooñu noonu dañ bugg a gore jógee si ñi nga xam ne ñooy seen borom yi. Wa aqaama salaa, mu ne ba pare nga daal di taxawal sa julli. Wa aata zaka, ba pare daal di génne la nga xam ne mooy asaka. Wal muufuna bi ahdihim, waaye nga daal di mutale la nga xam ne mooy dig. Iza ahadu, su fekkee ne da nga diggee lii de dinaa leen ko defal wala dinaa la jox lii, na nga daal di digg, na nga daal di mutale dig yooyu noonu. Wa sabirina fil ba'saay, ak ña nga xam ne ñooñu noonu dañoo muñ si jamono yi nga xam ne mooy jamono jafe-jafe yi, jamono yi nga xam ne ñu nga ñàkk, jamono yi nga xam ne ñu nga daal di sonn, ñoom duñ daal di daw génn réew mi ngir lan jafe-jafe yooyu noonu. Déedéet, dañoo toog ñu daal di muñ ak nit yi si li nga xam ne mooy jafe-jafe yooyu noonu. Wa darraay, ak jamono yi nga xam ne feebar yaa ngi bëri, feebar mu daal di am, nga daal di daw ngir lan feebar googu noonu. Déedéet, toogal nga daal di fanqa sa boppa ak lan, nga daal di dimbale sa boppa si lépp loo xam ne mooy aar sa boppa pour muccal sa boppa si lay feebar yooyu noonu. Waaye warloo daw génn dëkk googu noonu. Wa hiinal ba'si, ak waxtu yi nga xam ne mooy waxtu xare yi, yëpp dafa nekk loo xam ne jullit yi dëggu yi dañ war a toog fa nga xam ne mooy seen dëkk yooyu, ñu jànkuwanteel ak problème yooyu noonu. Ulaa'ika alladina sadaqu, Yàlla alayhi subhanahu wa taala mu ne ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo dëggu sa la nga xam ne mooy seen dëgg, mooy seen óolu Yàlla subhanahu wa taala. Wa ulaa'ika humul muttaqun, waaye ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Yal nañu Yàlla boole si nit yooyu noonu. Mu ne Benn tey ayyuhan naasu, mu daal di continuer, mu ne yéen doomi Adama yi, ma haadihi al ghaflatu, moo saagante fii nii nga xam ne moo daal di ñu jàpp ñun doomi Adama yi, ba nga xam ne dañ daal di fàtte lépp loo xam ne mooy mbiri Borom bi subhanahu wa taala, lépp loo xam ne mooy digalam ak lépp loo xam ne mooy tere fay mi. Fan la ñu jëm ak saagante gi nii? Wa ayyaamul umri dhaahiba, mu ne te seen fan yii, ñu ngi nii, ñu ngi daal di dem, seen fan yaa ngi dem de, te yéen yëgu leen ko sax. Wa ma haadihi al-bawaani, waaye xoolal la nga xam ne mooy taax yu yànje yi nga xam ne moom lañ tabax, ak lépp lu mun a rafet ak lu mun a kowee. Wa sihaamul mawti lakum saa'ibatun, lii nga xam ne mooy fetta dee, saa yu la ko jamee ak foo mun a nekk si taax gi rek, xamal ne fetta gi dee boobu noonu dina la daal. Mooy lépp loo xam ne mooy waxtu dee su la dee su ñëwee si yow doomi adama bi ak foo mun a nekk, na nga xam ne loolu noonu dina la dal. Wa ma haadihi fatratu, mu ne time bi nga xam ne moo ñu ñeel ñun doomi adama yi, mooy ñu dellu sa borom ba subhanahu wa taala. Wa qad halaka al aqaaribu, ndaxte ña nga xam ne ñooñu noonu dañ ñàkkoon a topp borom bi subhanahu wa taala, feewaat li la nga xam ne mooy digale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom nekkoon nañ ay nit yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala xalakoon na leen. Waaw, ña nga xam ne ñoo ñu gën a jege ak ña nga xam ne ñooñu noonu dañu sori woon sax. Mu ne wa ma haadihi al hayratu, mu ne lu tax ñu daal di gëlëm ba nga xam ne duñ mun a gis la nga xam ne mooy dee, ne dina daal di ñëw si bépp doomi adama. Wal mawtu yaxuduhum wahidatan wahidan baada wahida. Mu ne te li nga xam ne mooy dee mu ngi leen a jël benn par benn si seen biir. Ana ñi fi nekkoon 10 at, 20 at, war a weer bi passé nii sax, ana ñi fi nekkaloon? Ñeena ngi jële si suñ biir benn par benn. A axastum mawthiqan min Allahi alxaaliq, ndax nag doo leen am la nga xam ne mooy kóolute jógee sa borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo leen bind. Wallahi, mu ne giñ na si Yàlla subhanahu wa taala, la ya'tiyannakumul mawt, la nga xam ne mooy dee, wallahi dina leen ñëwal yéen doomi adama yi, ak képp koo mën a ne, ak fopp foo mën a nekk. Fala yastati'una, te tam doo ko mun de, raddahu, pour delloo la nga xam ne mooy dee googu noonu. Wala yaxluwanna kulla waxidin minkum bi amalihi fi lahdihi wahdahu, te dina sax kenn ku nekk jóge si yéen doomi adama yi, la nga xam ne mooy sa liggéey ba nga xam ne moom nga def, wallahi di nga sax ak liggéey boobu noonu fa nga xam ne mooy sa biir bàmmeel boobu noonu. Fa yaa ixwaani, ay yéen suma mbokk yi, yéen suma mbokk yi, alasna musafirina, ndax nag duñ ay doomi adama yoo xam ne ñun ay tukkikat lañ, ñoo xam ne dañ ñëw fii nii, Yàlla jox ñu loo xam ne dañ ko war a def, ñu dal di ko def ba pare ñu war fee bàyyeeko. Fa ayna zaad, ana la nga xam ne mooy suñu yóbbal ba nga xam ne moom lañ pare pour borom bi subhanahu wa taala? Alasna raxilin, ndax ñun nag nekkuñ ay nit yoo xam ne dañ war a dellu sa borom bi subhanahu wa taala? Fa ayna al isti'daadu, ana kon lan lañ préparé su fekkee ne ñu nga war a dellu sa borom boobu noonu subhanahu wa taala? Loolu tax nag waxkat bi daal di wax, mu ne tazawwad, na ngeen yóbbalu, na ngeen yóbbalu lilladi la budda minhu, si la nga xam ne loolu noonu du jaas mukk, mbir ma nga xam ne du jaas, na ngeen yóbbalu si mbir moomu noonu, te loolu noonu mooy dee. Fa inna al mawta miqaatul ibaadi, ndaxte dee moom waxtu la boo xam ne si kaw bépp jaam la nekk, te foog mu dal. Wa tub, kon na ngeen tuub, na ngeen tuub jëm sa borom bi subhanahu wa taala. Mimma janayta wa anta hayyun, jógee si mbir yi nga xam ne yéen a ko def jamono ji nga xam ne yéen a doon dund. Yéen la nga defoon démba, barka démba, at yi passé nii yëpp si sa waxtu dunda yi, teg nga mooy si borom bi subhanahu wa taala. Na nga tuub jëm sa Yàlla subhanahu wa taala. Nit yi nga xam ne nag dañ leen tooñ, na nga dem si nit yooyu noonu nga tuub. Noonu rek la la borom bi subhanahu wa taala mun a jéggal. Wa kun mutanabbihan, na ngeen nekk ay nit yoo xam ne ñu eewu la ñoo doon, nit yoo xam ne da ngeen naa bàyyi seen xel bu baax a baax si lépp loo xam ne yéen a ngi koo def, lépp loo xam ne yéen a ngi koo wax, qabla ruqaadi, balaa ngeen a tëdd, tëdd boo xam ne tëdd bu gudda la moo doon.
Tëdda bu yàgg la moo doon. Satandam. Waaye nag di ngeen rëccu, yéen doomi aadama yi. Di ngeen rëccu de. In raxalta bi xayri zaadin, su fekkee ne da ngeen dem si seen borom bi subhanahu wa taala te ànduloo ak la nga xam ne mooy ab yóbbal. Yow amuloo benn yóbbal ba nga xam ne yow war nga ko yóbbu sa borom bi subhanahu wa taala. Wa tashqa, di nga lonku, di nga perte, te di nga sanku tam. Id yunaadika al munaadi, su fekkee ne ootekat bi dal na di la oo, jëfuloo la nga xam ne moom la la borom bi subhanahu wa taala sant. Waaye lépp loo xam ne rek dangaa feewatle ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, si loolu nga dégg, kon yow di nga sanku, di nga lonku bés bu la malakul mawti jëlee. Atarda, ndax nag kenn dina bugga lii si ñun doomi aadama yi? An takuna rafiqa qawmin, nga nekk ña nga xam ne mooy àndandoori doomi aadama yi, ñëpp nga nekk seen àndandoor. Lahum zaadun, ñoom ñëpp ñu am yóbbal, wa anta bi xayri zaadin, yow amuloo yóbbal. Soo rafetalee jëf bi fii nii, nga def lépp loo xam ne moo la war sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala, waaye bàyyiwuloo deri diw, bàyyiwuloo àqi diw, bàyyiwuloo di toroxal diw, bàyyiwuloo di nottu doomi aadama yi, na nga xam ne bés yawmal qiyaama di nga bokk si ñi nga xam ne dinañ lonk. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne, ndax xam ngeen ki nga xam ne ku ñàkk la? Ñu ne ko ne mooy ki nga xam ne kooku noonu amul dara si biir poosam, kooku noonu amul dara loo xam ne dina ko mën a joxe ëllëg dépense sax, kooku de moom ku ñàkk la. Mu ne leen ki ñàkk mooy ka nga xam ne ba moo ñëw sa Yàlla, lépp loo xam ne mooy julli bi correct na, waaye lépp loo xam ne mooy asakaam bi def na ko, lépp loo xam ne mooy oram bi def na ko, lépp loo xam ne mooy aj bi def na ko, te yëpp war na. Waaye mu nga noot doomi aadama yi, mu nga jël la nga xam ne mooy aaxi diw, mu nga jël aaxi diw, mu nga nekk di def la nga xam ne moo ko neex si kaw doomi aadama yi. Kon su boobaa kooku noonu aaxi nit yi su ñëwee si moom, moom dina nekk koo xam ne ku perte la moo doon. Ngir su diw ñëwee jàll laajte aaxam, kale ñëw laajte aaxam, kale ñëw laajte aaxam, mu jéegi sa asaw yu baax yëpp jeex. Léegi la nga xam ne mooy jëf ju bon nit yi, moom la ñoo jël ñu yokkal la ko. Su boobaa nag yow ku lonk nga moo doon, yow di nga nekk loo koo xam ne ku perte la moo doon. Yal nañu si Yàlla musal. Kon ittaqillaha, na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala, wa raqibu fi aqwalikum wa afaalikum. Te na ngeen bàyyi xel sorop nag si lépp loo xam ne moom ngeen di wax, lépp loo xam ne moom ngeen di def. Moo xam da ngaa dem wax loo xam ne dafaa yàqal doomi aadama, wala da ngaa dem wax loo xam ne dafaa tas sëyi jàmbur yi, wala moo xam da ngaa dem def loo xam ne loolu noonu yaa ngi koo def ngir di noppi ñeneen doomi aadama yi. Lii yëpp Yàlla subhanahu wa taala dinañu si xisaab. Wa suwinu alsinakum anil ghibati. Waaye na ngeen rafetal seen làmmiñ yi, jóge si li nga xam ne mooy waxu jëw, di wax dara si gannaaw yi doomi aadama ngir yàqal ko, moo xam ngir yàqal ko palaasam la, wala moo xam ngir indil ko jafe-jafeem la, wala moo xam ngir lan utal yow si sa boppam mi nga xam ne yaa nekk di def problème boobu noonu pour ñu daal di la recognize. Lii yëpp ay mbir lañ yoo xam ne doomi aadama yi war nañoo watu loolu noonu. Ndaxte fa innahu luhumu ixwanikum, loolu noonu dafa nuroo rek yaa ngi lekk la nga xam ne mooy sa yàppi mbokk. Wala tajassasu wala tabaghadu, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axihi maytatan fakarihtumuhu, wattaqullaha wa alamu anna al-ghibata wazruha azimun. Ndax kenn si yéen dina bugga lii, jël sa mbokk bi nga xam ne moom nga bokk ndey ak baay, mu daal di dee, ñu suul ko ñetti fan, yaram bi dem ba nëb, nga daal di ko sulli, dog yaramam boobu noonu, di ko ŋaañ, di ko yëy. Ndax kenn si ñun dina bugga loolu noonu? Nii la jëwaate mel, di wax loo xam ne su doon dëgg la sax si gannaaw nit ki, te su taxawee si kanamam doo ko ñeme wax. Loolu yëpp jëw la, donte woon jikkoom la sax. Kon nii la ko sharia tëralee. Alquran ne ndax kenn si yéen dina bugga loolu noonu? Na ngeen ragal Yàlla si lépp loo xam ne yéen a ngi koo wax ak lépp loo xam ne yéen a ngi koo def. Wa alamu anna al-ghibata wizruha azimun. Te na ngeen xam ne jëw bàkkaaram bi dafa màgg de, wa azabuha alimun. Te la nga xam ne mooy mbugalam bi dafa métti trop, tar na lool. Ayna man hassana husuna wa shayyadaha? Ana ñi fi rafetal la nga xam ne mooy tabax yi, étage yu kawe yi, yanjal ko tamit? Anañ leen? Ñëpp dee nañ, bàyyi nañ ko fi si kaw suuf. Ak loo mun a barile, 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 doo mun a tëdda si 100 kër, 10 kër, danga see mun a tëdda? Déedéet. Si benn place, benn waxtu? Déedéet.